Gars yi dañ koy topp de.
Non, Vito séréewul.
Waaye imaam, jërëjëf imaam. Imaam waa ji.
Macha Allah.
Innal insaana li rabbihi lakanuud. Defe naa ne noonu la. Macky Sall ak alquran ji. Moom laa bëgg ñu tàmbalee tey. Ban jàngat nga ciy am ci vidéo boobu fuité wala ñu génnee ko exprès, doo xam, mais ban jàngat nga ciy am?
Waaw, première lecture bi mooy boo jëlee lan moo tax vidéo bi fuité ak liñ ci jublu nga teg ko de côté. Da ngay tiit ci ñi nga xam ne ay jullit lañu, nekk kilifa, nekk ay boroomi kër, di ay paa, di ay mère, dem ba am 60 at, 70 at, te ba léegi feruñu ijji ci alquran. Maanaam doo gis Macky Sall kese, mais da ngay gis mag ñi mel ni moom. Loolu mooy problème bi. Da ngay gis mag moo xam ne tey wax dëgg Yàlla dem na Makka ay yoon. Waaw, mën na sax at mu jot mu dem defi umra. Mais ba léegi ferul ijji ci alquran. Loolu mooy li ci nit ñi war a njëkk a jàngee. Bari na ko xool vidéo bi di reetaan Macky Sall. Est-ce que yow meloo ni moom?
Wallaahi, wala sax mu tane la.
Waaw, loolu man loolu lañ ci war a jàngee. Parce que tey am na fi ay mag yoo xam ne yor turi jullit yu rafet, Mouhamadul Amin, Moustapha, Haruna, Moussa, Idrissa, Zakaria, tur yu rafet yooyu, Roqiya, Khadijatu, Umm Kalsum, wa hakaza. Mais tey boo leen ubbiloo kaamil bi, boo leen tegaloon million ne leen liir ci benn page, million bi di nga ko defaat sa poche.
Wallaahi.
Loolu mooy li nga xam ne lu jar a bàyyi xel la. Man sax damay sikki sàkk fi ñu toll nii, ne boo dajee ci mbedd mi tey, boo yoroon sa benn million, nga ne damay dox, ku ma njëkk a dajee rek damay ubbi benn page ci kaamil bi, boo ko liiree mu jaar yoon, ma jox la million bi. Ragal naa boo moytul million bi dina ñibbi waat ci kër gi. Loolu li muy tekki mooy jullit yi dañoo jàngut seen diine. Waaw, dañoo jàngut seen diine. Tey ku mel ni Vito mën na toog sax di journaliste laa wax de. Di li Macky Sall def mu koy jàngat ba ci am xalaat. Te moom boo ko tegaloon kaamil bi du ko liir.
Wallaahi dëgg la, bëri na ci de.
Te xale bu ndaw. Yow moom rafet naa ci yow njort. Yow rafet naa ci yow njort, yow Vito. Jàpp naa ne sa làmmiñ wi ñemewoo toog ba léegi. Buñ la ubbilee kaamil bi doo ko liir. Dégg nga? Donc yow rafet naa ci yow njort. Dégg nga? Waaye nag yaa xam, yaa gën a xam sa bopp. Bu dee mën nga. Xam nga, bu dee munoo nga jéem cee jublu.
Incha Allah.
Waaw, parce que nañuy waxante dëgg rek. Parce que waaw waaw, parce que tamit xam nga àddina.
Dëgg la, Waaw, man moom na sa xel daal, macha Allah, man na sa xel daal.
Waaw, léegi waaw, sama xel dana ci, maa ngi jéem a rafet njortu ci yow.
Waaw, rafetal njort.
Waaye du tee rek bu soobee Yàlla. Dana après danañ xool ba xam foo ci toll.
Incha Allah.
Waaye li ma bëgg a wax rek mooy nit ñi nañu def effort dem jàng seen diine.
Surtout loolu.
Mais Vito, gàcce gëntu rëy nga doon mag di julli di woor, dem ba am 70 at, 60 at, buñ la laajee faratay njàpp xamoo ko.
Wallaahi.
Waaw. Macky Sall nag, comme mu ngi ŋar-ŋar yi ci téere bi, yal na ko Yàlla jàppale. Yal na ko Yàlla jàppale. Xam nga moom dafa tàmm di def, di nax nit ñi, di leen won lu dul dëgg, ba buy def dëgg sax nit ñi duñ ko gëm.
Dëgg la.
Waaw, maanaam daf ñu tàmmal di ñu nax, dégg nga, di manipuler, di def yooyu. Fi mu ne même bu fekkee dëgg la sax ak bëgg a jàng alxuraan, bu koy jàng fi ñu toll nit ñi mënuñ koo gëm. Parce que dañ naan am na leneen lum nar ci gannaaw. Lu xam nga loolu tamit lu doy waar la. Nit ñi dañ koo xam ci ay neen, ci lu dëng, lu jaarul yoon, ba bu defee dëgg sax nit ñi duñ ko gëm. Donc loolu la. Waaye alhamdulillah, yeneen yi ci des nag moom ñoom Xaadim ñoo koy décortiquer. Nu mag mu toll nii mëntu liir, ferul ijji.
Ah, est-ce que bu ci bu nekkoon français la mënta liir?
Bu nekkoon.
Bu nekkoon français la mënta lire. Comme texte français la yor noonu daal di ci lim la naan le maison à travers di def noonu. Bu ko defee xam naa gàcce googu du
Waaw, xam nga loolu moom mantu nekk. Parce que loolu lu bon bon xam nga ne balaa ngay nekk président am na foo xam ne di nga fa yegg sim njàng. Maanaam ni ñu amalee ful la mbiru àddina yi, loolu la ñàkkalee solo mbiru diine ji.
Foofu laay waxee.
Donc diine ji la ñuy joxul benn benn solo. Léegi nit ki su amul effort boppam, amul jomi boppam, amul góorgóorlu boppam, su moytuwul du jàng. Waaw, c'est-à-dire sénégalais yi wax dëgg yàlla, ñun ñëpp xam nañu ne duñu réew yoo xam ne dañu am fulla ci njàng, dañu am fulla ci am yitte ci suñu diine. Maa ngi fàttaliku 2006 damaa dem Maroc ci koor gi. Ma wooree foofu. Bi ma demee ma jógee kii Casa dem Rabat. 10 fan yu mujj yi Casa la kii Rabat laa ko def. Ma daje foofu ak benn xaleelu américain ñu koy wax Chris Blavalt.
Chris Blavalt.
Waaw, mu ngi dëkk Boston.
Boston.
Dégg nga, professeur mathématique la. Mu ne ma li tax ma ñëw Maroc, man damay tànn weeru koor bu jot damay tànn benn dëkk ci dëkk jullit yi. Ngir ñaari yëf, ngir gën a maîtriser làkku arab bi, waaye gën a maîtriser sama alquran.
Macha Allah.
Waaw, ma ne ko kañ nga tuub? Mu wax ma diir bu gàtt, bi mu tuubee yàggul. Léegi mu ngi làkk arab, mu ngi jàng alquran. Te Maroc li taxoon mu ñëw foofu mooy dafa ñëw uniquement pour jàng riwaaya Warsh. Riwaaya Warsh. Ma xool xale bi bi mu tuubeeg léegi ni mu gàttee ak kañ la def effort ba mën a jàng arab ba di ko làkk, parce que man dégguma anglais. Arab lañ doon làkk man ak moom. Ma xool farlu bi mu fi am ba xam xeeti riwaayaat yi ñuy jàngee alquran ba bëgg a mën riwaaya Warsh. Tax mu ñëw Maroc. Xam nga Maroc ñoom riwaaya Warsh dañ ko fonk. Donc léegi ma ne xoolal tubaab yi ni ñu amee fulla, buñ tuubee dañuy jàng. Ñun da ngay dund ci diine ji ba màggat ci, farata yi gën a jege doo ko xam. Yàlla xam na ne bari na tey kuy xool vidéo Macky Sall bii di reetaan, ngay ab pa wala maire, yéen ñaar yéen a bokk àtte.
Wallaay dëgg la.
Kenn ci yéen mënul liir kaamil bi. Donc loolu nag lu ñuy jéem a dabaatal la, jéem koo xoolaat. Waaye sama borom aussi dafay leeral lu bari. Gis nga dama doon wax toujours ne Ousmane Sonko bu leen ko jéem di ko toppandoo ci wàllu diine. Bu leen di jéem parce que Sonko ngi jàng ay aaya wala mu ngi jéem a wax yu jëm ci lislaam nga ne dinaa def ni moom. Moom mbir mi da koo jaral daa dem daara. Loolu mooy fulla ak fayda. Dégg nga, koo xam ne dem nga ba yegg lycée liir munoo ko, dara munoo ko, mu jaral la nga dem ba nekk ji étudiant Gaston Berger, dem kër sëñ Mohsin Diop ñu dalal la jàng alquran, nga bokk ak taalibe yi ñu wut kayeg bi ñu lay bindal alifun baun di la jàngal maxaarij, ngay xoslu li taalibe yi di xoslu. Kon moom dëgg la français la jàng, mais dafa mujj nekk ndonga daara. Dem ci daara ji xoslu li taalibe yi dund ci ñàkk lekk lu doy, mu dund kook ñoom ci tëddin yu métti, ba dañuy nettali seen dëkkuwaay bi mu inondé, amatuñ fu ñu dëkk ci seen daara jooju, ñu jël seeni bassan di wër Ndar fu ñu dëkk, mu dund ak ñoom loolu. Ñu jàngal ko tej maxaarijul xuruuf. Abu Bakar Tin mu ngi fii nii Tëngéej yor internat, moom moo ko jàngal lu bare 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 ci alxuraan, jàngal ko ci tajwid. Effort boobu Sonko def, lu tee nit ñi def ko? Lan moo tee ñu def ko? Tey loolu rek mooy li am solo. Dégg nga, boo déggee tey ni muy jàngee tey soratu Kahfi bi mu ko jàngee aaya yu njëkk yi ñu tasaare ko ci àddina bi, Cheikh Tahir Fall mi nga xam ne xam na niveau Sonko ci alxuraan def na Sonko moom bu ko doon noté tey noteel dina wàññi point yi, parce que Sonko mën na lu gën a baax li mu jàng tey.
Ndeysaan.
Te xoolal nit ñi ni ñu yéemoo. Léegi Tahir mi ko xam def na Sonko mën na lu gën a garaaw lim jàng.
Tellement que fulla ak fayda la ci wane. Tey amul benn nit tey boo jëloon dogu nga ne 3 ans yi alxuraan lay jàng, dinaa ko jàng njàng mu jaar yoon. Mais ñu kii ni jàngalekat la, ñaata nit la jàngal? Imam Assane mii toog. Dégg nga, mais su waxee digganteem ak yàlla, moom tey mëntu wax ne moo dàq jàng Sonko alxuraan. Ñun ñëpp tajwid dan laa wax de, tajwid de, waxuma ay balaa balaa nii de, jàng tajwid, respecter règles yi, kenn dàq ko ko fi. Waaw. Moo tax ñun bi ñu doon wax ne leen bu leen neexee Sonko tur yi ngeen koy tuddee ngeen boole ci imam, parce que charte yi ñuy tànnee imam dafa dajee ci moom. Xam naa nit ñi danañ waxati. Imam imam la, imam ci boppam. Imam boo ko joxee minbar mu xutba, boo ko joxee kii mu jiite. Sëñ Saaliwu Sow nee na fam bokk na ci li muy fàttaliku benn weeru koor, jàkka ji ñu doon naafila, imaam bi dafa dem ba ci biir julli gi mu am ngànt, xamatuma dafa feebar xaw ma, nee na dafa tourné rek ñoddi ñoddi Sonko sànni ko ci kanam. Nee na sa waay dirigé naafila gi yépp di jàng ci kaw. Xam nga kooku fulla ak fayda, c'est-à-dire li ma bëgg a wax rek mooy diine nit da nga ciy am fulla am fayda. Nga jàng ko, nga mokkal ko. Dégg nga, man fii université bii nii gis naa fi ay étudiants yoo xam ne kenn ki faculté médecine la nekk, kii la médecine la doon def. Mais foofu la commencé dal kii nii. Dal ba tey weeru koor jumaa ji muy jiite nit ñi dañuy njëkkante pour am place. Fii c'est-à-dire yitte la rek. Donc vidéo Macky Sall bi li ci ne ci njàng dafa bari lool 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 lool. Waaye nag na gën a góor. Man nag su ma sañoon aussi, même su fekkee dëgg la day jàng, vidéo bu mel nii kenn waru ko tasaare. Waaw, comme mu ngi jàng mokkalagoo mag mu toll nii.
Xaadim de wax na ma ki ko tasaare est-ce que mbokkam la.
Dégg nga, rafetul, maanaam du image bu baax. Dégg nga, man sax bi mu waxee noonu di kii di waa ji di corriger, ma ne ko moytul, daa gaaw a mer de, te mu mer fii léegi bàyyi njàng mi. Dégg nga, te mu naan bu ma corriger, bon xam naa ni may def, dafa gaaw a mer. Te boo seetloo sax mel na ni ku mer tuuti daal di arrière, xam ne alxuraan lay jàng, affaire bi nekkatul nguur. Dégg nga, dafa waa te teggin yi mu laaj.
Loolu moom xeer la moom.
Waaw, non, dafa gaaw a mer.
Bu ma corriger.
Waaw, dafay gaaw a mer, day gaaw a mer. Donc yooyu waroon nañ ko tëj ci néeg. Waaw, et puis ki koy jàngal du pédagogue, parce que ku ferul ijji nga koy jàngal di yëkkati baat yi di tajwid, loolu ça n'a pas de sens. Dégg nga, innal insana li rabbihi lakanuudun, nu xamee woo ko hoo, xamoo uu la bëgg a wax, xamoo hoo la bëgg a wax, mais c'est compliqué. Loolu kenn waru ko filmer di ko tasaare.
Wallaay, doy na waar.
Waaw, donc xam naa ne daal léegi nag ñoom Xaadim ñoom ñooy décortiquer ban message moo si am, politiquement lan la ci nekk ak yooyu. Bon, ñun ñu rafet njort rek ne paa bu jàngul diineem la toog ba léegi ferulu ijji, muy toog muy commencé di kii, te paa yi mel ni moom nañ dem jàngi seen diine.
Nañ dem jàngi seen diine, jeunes yi tamit nañ dem jàngi seen diine. Am na ku ñu fekk si ci daje bi, oustaz Assane Seck, moom taamu ngeen ko it fii ci biir 313 digital. Oustaz, nuyu nañu la bu baax a baax a baax, di kontaan ci.